Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, noo ngi sant sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit. Bokk yi, xissa bi ma leen di jox, benn cheikh bu nekk Arabie Saoudite moo ma ko jox, ni moo ko dundal boppam. Ginnaaw bi ma ko nettalee ba noppi nag, xissa bi waar na ma lool man, mu doy waar lool. Ma xalaat ni naa ko séddoog samay mbokki jullit, ndax du ñàkk moo ñoom it ñu waaru ci, mu am lu mu def ci ñoom. Looloo tax ma di ko nettaliwaat. Cheikh bi nee na benn bés dafa àndoon ak ay bokkam, am ci dëkk bu ñuy dem, dëkk bu ñuy wax Damaam ca Arabie Saoudite. Nee na ci yoon wi nu gis mbooloo mu bari lool taxaw ci benn jàkka ak ay oto yu bari lool, ba noppi ñu baare yoon wu mag wi. Cheikh bi laajte lu xew fii, ñu xamal ko ni ko benn waxambaane lañuy waajal ngir denc ko ca armeel ya. Cheikh bi nee na ñi mu àndal, gannaaw dañoo baare yoon wu mag wi te ñi ngi waajal fii ab néew, nañu wàcc fexe bokk ca jullee ga ak ca rob ba, ndax ñu mën a am ca tuyaaba ya. Sunu noppee doogu continuer sunu yoon. Gaa yi ne ko acca bismillah. Cheikh bi nee na ñu wàcc, ànd ca jullee ga, ànd ca rob ba, dellusiwaat ci kër gi. Bi nu dellusee ba mbooloom yépp toog, ñu seen benn waay bu jóg taxaw di wax. Waaja mu ni: "Man dey maay way juru xale bu góor bi faatu. Yéen mbooloo mi, képp ku fi ñëw di ma jaale si, mën nga ñibbiwaat ci jàmm, jërë nga jëf. Waaye képp ku ñëw di ma ndokkeel si tey, di ma félicité, fa ahlan wa sahlan, bienvenue, welcome. Képp ku ñëw di ma ndokkeel si tey, dalal ak jàmm." Mu ni li tax ma wax leen ko mooy sama doom ji faatu tey, diirub 14 at mësuta julli benn waxtu, mu ngi ci kër gi ma di ko gis. Mësuta woor, mësuta jàng alquran, mësuma gis mu def lu baax wala mu wax ko mbaa mu jëfe ko diirub 14 at. Waaye nag lu jiitu muy faatu benn weer, ma di ko seetlu ci kër gi, li muy génn bariwut. Foo ko fekk mi ngi julli, mu ngi jàng alquran, mu ngi wax lu baax, di ko digle, di ko def. Cheikh bi nee na wax ji jaaxal ko lool. Nee na mu fexe ba gis koo xam ni ci famille bi la bokk, mu laaj ko ni ko: "Loo bokk ak ki faatu?" Mu ne ko: "Sama mag la, man rakkam la." Cheikh bi ne ko: "Dooma nettalil histoire sa mag bi, ndax li sa baay wax jaaxal na ma lool." Rakkam ji ni ko: "Man de sama mag ji faatu tey amoon na 45 at. Toog na diir bu yàgg lool, mat na 14 at, du julli, du woor, du jàng alquran, demoon na ba murtat. Te it lépp lu bon daan na ko def, dem na bay jaay sàngara ak dorog. Benn bés mu tukki dem ci réew bu ñuy wax Amérique, takk fa soxna soo xam ni gëmut Yàlla, ndax moom murtat na. Ci door bi mi ngi woote, di woo sama yaay ak sama baay, ba mu yàgg wooteetul, kenn xamut ci lum nekk. Ñun xamuñ ci lim nekk, moom it xamul ci lu ñu nekk, kenn déggatu ko benn yoon. Nekk na fa 6 at." Rakk ji nettali nee na benn bés mi ngi fàttaliku yaayam julli ba noppi, toog ci sajaade bi di ñaan boroomam, naan ko: "Yow Yàlla sunu boroom, man namm naa sama doom ji lool, namm naa xeetuk sama doom ji, bëgg naa ko gis, yow sunu boroom. Yàlla dimbali ma ma gis sama doom ji wala ma xeeñtuwaat xetam, ndax namm naa sama doom lool." Xale bi nettali nee na mu ni ko: "Yaay, bàyyil sa ñaan yi ngay ñaan, yaa ngi nii di jooy. Sama mag ji bu fekkee dafa dee, dee na, jeex na. Su fekkee dafa dund, dana mas a dellusi. Kii jërul sonn ci moom, ndax dafa murtat bi mu fiy jóge. Moonte yonent Yàlla Noox doomam yéefar la woon.
Kon yaay, bàyyil sa jooy yi te nga dem toog. Nee na yaay ji daal di muñ rek dem toog. Nee na benn bés ñu dégg ko fëgg ci kër gi guddi. Bi nu demee ubbi, nee na fekk muy seen mag bii faatu tey. Fekk mu ngi wat bopp bi def ab nel. Nee na yaay ji seen ko rek song ko, kontaan, di wax rek naan: "Ay, sama doom ñëw na, sama doom a ngoog, sama doom." Nee na magam ji nag di fóon yaay ji ci bopp bi, ci yaram wi ba ci tànk yi, di ko fóon, nan ko: "Yow yaay, toog naa diir bu yàgg lool, julliwuma, defuma lu baax, waxuma ko, jànguma alquran, te lu bon lu nekk def naa ko ci diir bu yàgg bii, mat na 16 at. Loolu la ko wax. Mu ne ko: "Takkoon naa sax soxna soo xam ne gëmut Yàlla, ma murtat ànd ak moom, lu xaraam lu nekk def naa ko, yow yaay. Waaye nag gis naa ni borom bi dafa def leerug gëm Yàlla ci sama xol. Ndax kat semaine bee ñu weesu damay dox ci mbeddi Amérique ba mu yàgg, ma for aw kayit, yëkkati ko, liir ko, nu bind ci ay aayay alquran, fekk kayit wun sànni la te xamuñ ko. Aay yooyu ba ma ko liiree ba tey, leerug alquran ji daa des sama xol di xëñ-xëñi rek. Loolu ma delloo si waat fii, mu ñëwaat ngir tuub, dellu ci sama borom, jubluwaat alquran." Nee na sama yaay sax gëmul woon li sama mag ji di wax, waaye rek ñu dalal ko. Nee na nag mu xëy di jàng alquran rek ak di julli ak di jaamu Yàlla foo ko fekk. Nees tuut saa yu nekk rek mu génn di jàpp, duggaat ci néegam. Li muy génn bariwut, foo ko fekk mi ngi jàng alquran ak di jaamu Yàlla rek, di julli rek. Xaritam yi mu amoon yëg ni dellusiwaat na ci dëkk bi. Bi nu ñëwee di ko fëgg, di ko seet si, moom daf leen a wax ni: "Képp ku ñëw di ma seet, ne leen ko awma jot, du ma gis kenn." Nee na mu nekk noonu di jaamu Yàlla, di jàng alquran foo ko fekk. Ba benn bés mu wax rakkam ji ne ko: "Xarit yi ma daan àndal yépp, wool ma leen bis ni tey, ma waxtaan ak ñoom." Nee na mu dajale leen, woo leen, moom muy wax ak ñoom ne leen: "Yéen samay xarit, man yàgg na ma ànd ak yéen, daan leen jox dorog, daan leen jox sàngara, daan leen wutal ay xale yu jigéen ngeen di mooy Yàlla, ma ànd ci ak yéen. Waaye maa ngi doog a yëg bànneexu àdduna ginnaaw bi ma jubloo alquraanul karim." Mu ni leen: "Yéen samay xarit, li ngeen nekk du dara. Fase leen àdduna, fase leen ko ñetti yoon te jublu ci alquran, ngeen xool seen dund dana neex, dana soppiku." Mu ni leen: "Man de fi ma toll bànneex rekk laa yëg, jàmm rekk laa yëg. La ma nekkoon aw tàngoor képp la, waaye maa ngi ci jàmm, maa ngi sant saa borom. Jublu leen ci alquran ngeen xool." Bi mu leen waxee lool ba noppi, mu ni leen: "Lii rekk laa leen doon dooyee, dellu leen ngeen dem seen yoon, amatuma benn jot lu dul alquran rekk ci lay nekk ak di julli." Nee na diiru 5 fan ginnaaw waxtaan woowu, nee na baayam dem ca néeg ba di xool mag ji. Bi mu fëggee ubbi, fekk ko mu sujjóot. Mu yaakaar ni day naafil la, mu di ko xaar ba mu pare ngir mu wax ko soxla jim koy dooyee. Mu yàgg lool ci sujjóot bi, yënguwul, deful dara te déggul muy ngun-nguni. Baay ji dem laal ko, mu daanu, ndeke faatu na. Baay ji yuuxu kontaan ni: "Yéen samay doom, kaay leen xool seen mag ji. Yàgg naa nekk di mooy Yàlla, yàgg naa nekk di wax lu ko neex ak def lu ko neex. Tey jii suñ boroom xéewale ko mu faatu ci sujjóot. Gis ngeen seen mag jàngook." Mu ne ko: "Lii moo doon sama dunduk mag ji ci gàttal." Loolu la ma cheikh bi nettali, mbokk yi, man mu waar ma lool. Ma déggee ci ne, mbokki jullit yi, man ci sama bopp léegoo-leeg ay nit laaj ma ni ma: "Waaw Ben Omar, ndax man Yàlla dina ma baal? Samay bàkkaar bari na de, li ma def bari na lool." Bi ma déggee xissa bi, ma xalaat ni ñooñu ma doon laaj loolu yépp ak li ma leen daan tontu, nañu xam ni, mbokk yi, bu ñu yàq sunu àdduna mukk, te it bu ñu naagu mukk yaakaar ni Yàlla duñu baal. Yàlla, képp ku tuub jublu ci moom, mu jublu ci yow. Mbokk yi, gis ngeen, mbokk yi, wallahi alazim, lu waay bon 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 bon, bés boo paree pour tuub dellu ci suñu borom, borom bi da lay jël. Yàlla du rejeté kenn.
Tant que nekkuñ ci jamonoy sukuraat di xar-xari, soo jéggaloo Yàlla, Yàlla jéggal la, Yàlla baal la. Mbokk yi, gis nga li ñu def lu mu bon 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 ak lu mu rëy rëy rëy, nañu leen dellu siwaat, tuub, dellu ci suñu Borom tabaraka wa taala balaa muy wees. Ndax ëllëg yowmal qiyaam amatul tuub. Te nit ki bu tollee ci jamonoy xar-xari di sukuraat, Yàlla dootu ko nangul benn tuub. Kon jamono ji ñu mënee am kàttan, nañu leen tuub dellu ci suñu Borom tabaraka wa taala. Ku tuub, wallahi, Yàlla jël ko. Yàlla moo wax ci Alquran ni: Qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, innahu huwa algafuru rahim. Yàlla dafa wax ne ko: Muhammad, yow yonentab Yàlla bi, waxal sama jaam yi nga xam ne dañoo yàgg ma Yàlla, saxoon ci jaam ci mo Yàlla, di def lu leen neex ak di wax lu leen neex ba yàq seen bopp ci mooy Yàlla. Mu ne ko ne leen bu ñu naagu mukk yaakaar ni Yàlla du leen yërëm ndax seeni bàkkaar yu bari. Déedéet, Yàlla dina leen jéggal seeni bàkkaar yépp su fekkee tuub nañ dellu ci seen Borom tabaraka wa taala. Ndax Yàllay jéggalekat bi, te ku lu waay bari bari bàkkaar, boo jéggaloo Yàlla, Yàlla jéggal. Yàlla ko wax. Mbokk yi, nañu leen tuub. Mbokk yi, nañu leen tuub dellu ci seen Borom tabaraka wa taala. Yàlla wax ni: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum al adabu thumma la tunsaruun. Mu ni na ngeen dellu ci seen Borom. Yàllay wax de, dellu leen seen Borom, yéen nit ñi yépp, ngeen dellu tuub, topp Yàlla, te ngeen toroxlu ngir Borom bi tabaraka wa taala, balaa mbugalum Yàlla di ñëw ci yéen te du ngeen am ku leen dimbali. Mbugalum Yàlla nag bu nar a ñëw ci yow, mooy yow mi nekk ci mooy Yàlla, ci def lu la neex, wax lu la neex, ba sukuraat jot nga bëgg a tuub, su boobaa c'est trop tard. Wala nga nekk ci, nekk ci ba faatu, tuubuloo, su boobaa c'est trop tard. Kon yow ndaw li, jamono ji nga amee kàttan ci la Yàlla soxlaa, nañu tuub dellu ci suñu Borom tabaraka wa taala. Yàlla waxaat ni: wattabiu ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yatiyakum al adabu baghtatan wa antum la tash'urun. Yàlla mu ñu te ngeen topp li gën a rafet, gën a baax te ma wàccee ko mu jóge ci seen Borom. Loolu mooy Alquranul Karim, te lépp lu rafet la, lu baax la. Kon na ngeen topp Alquran, di jëfe ndigal yi ci nekk te di wattandiku tere yi ci nekk, balaa mbugal di ñëw ëllëg yawmal qiyam ci mbetteel te du ngeen yëg lu xew. Yàlla ni: an taqula nafsun yaa xasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu la min assaaxirin. Nee na topp leen Yàlla, tuub dellu ci seen Borom, ba du ngeen rëcc mukk di wax ni: ay waay, tey torox naa, ndax yàggoon naa sànku ca sama àdduna, yàggoon naa mu Yàlla ci àdduna, tey daaw ma topp Yàlla. Nee na balaa ngeen di wax loolu, tuub leen dellu ci seen Borom, ndax kat ëllëg yowmal qiyaam damay ragal ñu leen reetaan wala ngeen di ree seen bopp ci sàggan gu ngeen sàgganoon ci àdduna. Topp leen Yàlla ak Alquran. Kon nag mbokki jullit, wallahi, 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 lu xolob doomu aadama xomaak xomaak xomaak, soo jubloo ci Alquran mu raxas ko ba mu set wecc, nga doonub jullit bu mat sëkk, bu set wecc. Mbokk yi, Yonent bi nee na xolu nit ñi dañu xomaak. Saxaaba yi ne ko: bu xomaagee, luñ koy raxasee? Mu ni leen: Alquranul Karim. Noo mën a mel, boo bëggee dellu ci sunu Borom tabaraka wa taala, ubbil téereb Alquran di jàng. Alquran moo mën a raxas nit ki ba def ko jullit bu set wecc. Kon bul yaakaar ni nga bon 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 Yàlla du la baal. Dana la baal, mbokk mi, su fekkee tuub nañ, nangoo topp Yàlla subhanahu wa taala te di jëf-jëf ju baax. Nañ leen ko jaare nag ci Alquran, di ko jàng ak di ko jëfe. Alquran képp mën a soppi nit ki ba def ko jullit bu set wecc. Mbokk yi, bu nu ko sàggane mukk. Lii daal mooy xissa bi. Maa ngi ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu saxal ñu ci siraatal mustaqim te jéggal ñu mboolem sunuy bàkkaar, nangul ñu sunuy jaamu Yàlla, waaye defal ko mboolem. Maa ngi ñaan Yàlla, képp ku aw ci yoonu sankute, yal na la Borom bi wëlbati waat ba nga doon ku baax, aw ci yoonu mbaax. Maa ngi ñaan képp ku aw ci yoonu mbaax, yal na la ca Borom ba saxal te nangu la ngay jëf ca yoonu mbaax woowee. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
فدفعته فمال على جسمه فأدركت أنه ميت.